Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Fàllilu Sylla Maxtaar, doomi sëñ Maxtaar Sylla mu soxna Mareema Kunta Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa, moo leen di nuyu, di sant bu baax a baax a baax nag. Bala ñoo tàmbali liggéey bi, waa Daaru Rahman TV, ndax lii ngeen def lu am solo la, te fii ngeen ñëw ci ëtti kër Serigne Touba yi ci la bokk. Bu ngeen gisee ma wax loolu, fii di Touba Riyad, ne ci yoonu Daaru Rahman wi, tolloog miirub sëñ Seex Daaru Rahman bi, Sëriñ Maxtaar Sill mi nga xam ne moo ko sañcoon, sëtub Sëriñ Touba la, ndax Sëriñ Touba jur waay juram bu jigéen muy soxna Mariama Kunta Mbàkke mi bokk ak sëñ Fàllu ndey ak baay. Kon bu ngeen déplacé woo ñëw te laaju leen ñu ci benn dërëm, da ngeen a wax ne da ngeen a bëgg a liggéeyal Yàlla ci seen site internet bii, yéen li ngeen di wax dëgg la ci yéen. Kon amuñ lu dul di leen sant bu baax a baax. Fii ngeen ñëw nag, sëñ Maxtaar Sylla ko sañcoon. Li tax ngeen ñëw muy guddi màggalug nisfu Soxbaan itam, sëñ Maxtaar Sylla ndigal la ci amoon ci nijaayam sëriñ Fàllilu ngir di ko màggal. Guddi gi moom, bu du woon ak dara, li ci feeñ ci ay ngëneel ak li ci feeñ ci aw yiw rek jar na di ko màggal. Waaye sëñ Maxtaar Sylla di jarbaatu sëñ Fàllu, sëñ Fàllu daf ko masa woo mu ñëw, mu ne ko: "Maxtaar, xam nga kañ la sa maam gane jamono?" Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa la koy wax. Mu ne ko: "Déedéet, xamuma ko." Mu ne ko: "Waa ji, guddig nisfu Soxbaan la gane jamono. Saa su guddig nisfu Soxbaan jotatee, doonte kafe ak suukar nga am, fu mu la mën a fekk rek, na nga ko tàngal jox nit ña foofa, ñu naan ko, fàttaliku ci gane ak jamono sëñ Tuubaa." Te nun de, bu Sëriñ Tuubaa gane wutoon ay gane wutoon jamono, leer na ma ne ñun ñëpp ay tubaab a ñuy moom. Kon de bu boobaa booti tubaab la ñuy dëkke, te kon ku ne bay boo nga dem tànni tubaab bu woyof, waaye kenn mënta teeku bootub tubaab. Waaye ba Sëriñ Tuubaa dikkee di nit ku ñuul, ñu ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant, fépp mel ni làmbaay. Jamono yi Sëriñ Tuubaa di ñëw jamono, fekk na booba lislaam jar naa yeesalaat, ndax lislaam du màggat ba mu ëpp, waaye nag ñi ko yor dañuy dem ba mu yàgg, maanaam lu baree bari dugg ci lu ci bokkut. Ndax booba boo mokkalee alxuraan te bëgg soxna, da ngay dikk ba ci lalub ki nga bëgg, nga toog fa, ñu yor ay bool di la tëggal ngay tare alxuraan. Buñ la testé ba mu leer ne mokkal nga alxuraan, ñu soog laa laaj lañ lay laaj, soog laa may soxna. Kon booba am na lu kooj yi fii yoo xam ne bokku ci. Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafaa nag, suñu borom waajal ko wàccaay wu gaaw lool, jaarale ko foo xam ne da koo tànn, segg ko ba mu sell, ba mu wér ne fii moom bu fi jaaree liñ bëgg lépp dana ko mën a def. Ci la Sëriñ Tuubaa wàcc ci kaw suuf, jàng alxuraan njàngin woo xam ne nii ku xalaat na Sëriñ Tuubaa jànge woon, da nga naan kii du nit, ndax nit mënta jànge noonu. Koo xam ne bi ngay laataa fer, bi ngay laataa xam dara, fekk na lu bare bari nga xam ko ci alxuraan. Bi muy mokkal alxuraan boobu ay atam ci dal jàng ci la toll. Bi muy jàng xam-xam ba géeju ci fànni xam-xam yi, boobu 15 at amagu ko, ndax Masaalikul Jinaan ak ay yeneen téere bi mu koy taalif boobu at yu néew a néew la am. Koo xam ne bi la sa waajur yi Maam Mor Anta Sali di jàngal, am na téere yoo xam ñi gën a jàng, gën a kawe ca ñay jàng, ñoo ko war a jàng. Bu kooko tardé dikkut, yow lay woo, tëralal la la nga xam ne moom la kooko war a jàng, ne la bu dikkee jàngal ko ko. Kon Serigne Touba, ku ne la nit la, da lay nax. Waaye teewul nag lépp ginnaaw ay kilifaam a ngi fi, mënta yëkkati dara ci kaw suuf te ay kilifaam ne ci kaw suuf. Maam Jaara teel fee jóge lool, Serigne Touba xamul Maam Jaara. Maam Mor Anta Sali bi mu demee ba ak njabootam tàmbalee yaakaaru mu wàcc ab liggéey, Sëñ Touba xëy taxawal yoon wi te Mbàkke Bari Jolof, dajale mbooloo mi ne leen képp koo xam ne am njàngum alxuraan ak xam-xam la fi indi woon, ñi ko man ci réew mi bari na, foo mën a dem defe ji ko fa rek am nga ndigal. Waaye ku bëgg a àgg ci Yàlla nag, ñëwoon ñu ànd dem, ndax léegi dama yóbbu nit ñi ci Yàlla, waaye njàngum alxuraan mi am na lu ma ci boole léegi, mooy àggale nit ñi ci sunu borom tabaaraka wa taala. Daara ja tas, la ëpp ci mbooloo mi dem.
Ña fa desoon yaakaaruñu woon ne xéewal yii nga xam ne am nañ ko tey, yaakaaruñ ko ci woon, dañoo àndoon ak moom ngir Yàlla rek. Ñu ne ca loola, ne ca loola, ne ca loola, ne ca loola, ne ca loola ba xajatul Mbàkke Bari Jolof mba Mbàkke Kajoor. Mu jóge fa ñëw sanc fii ci Mbàkke Bari, Mbàkke Bawal gii. Ne fa mbooloo mi di fees, di fees ba mujj mu jóge fi. Pàkk bii nga xam ne mbooleem góor Yàlla gu Yàlla mas a wàcce ci kaw suuf, pàkk bii laaj nga ko suñ borom. Bu la waxee lim koy jaayee, nga ne lii attanu ko, daal di dem. Cheikh Omar Foutiyou Tall moo fi mujj, ñëw na fi ba dem Mbàkke, fekk fa Momar Anta Saly, ba mu saafoonteeg moom, dal ak moom, ba mu fay jóge dana kii xutbu samaan bi fii lay, ci sa ëtt bii lay wàcc. Ba ni sëriñ bi jote ci dëkk bi, liggéey fi liggéey bu rëy bii, ànd koog coono yu metti yoo xam ne nii mag ñi àndoon ak Sëriñ Touba fii ne ku leen fëggoon ne leen Touba nii la mel léegi, ñu weddi ko. Ñoom Sëñ Abdou Lahad ñi nga xam ne mujj coono yi fi la leen fekk, Sëñ Abdou Lahad taxaw na fi wax ne daana nit daana sebati am sebetem, ñu dikk bëgg a naan, amuñ luñ naan, ñu koy ñaan sebetin mi, mu ne tuuti laa leen ci mën a may, waaye li ci des dama koy wëggee samay xar. Kon dëkk bi toll na ay jamono metti woon na lool, waaye fekk lépp Sëriñ Touba ñaanoon na ko ci mat la bu faw sëy te bi mu ko ñaanee la ko Yàlla defal lépp. Kon bu ngeen nekkee ci dëkk bi, fas yéene di jàllale liggéeyub Sëriñ Touba bi ci dëkk bi, ba liggéey site boo xam ne yéen a ngi ko tuddee Daaru Rahman TV, Sëñ Abdoulahi borom dër bi di koo xam ne wér na ma ne bu wàccutoon ci Sëriñ Touba it, gànnaar ga nga xam ne fa la ay bokkam dëkkoon, ñëpp dañuy fàq dem gànnaar fekki leen. Sëñ Touba xam ne nga ne lu rëy ngi nii, mu dem jël ko indi ko boole ko ci boppam. Ngeen di ab sëtam, di ak njabootam, ubbi site bii ngir liggéeyal ci Sëñ Abdoulahi borom dër bi. Yàlla na leen Yàlla fay. Guddig ni su soxmaan nag, ñun ndigal lañ ci am, daan ko def. Sëñ Matar Sylla def na ko lu mat 40 at. Ni mu fi bàyyi ko ba bis ni ki tey jii ñu di ko def. Gàllankoor yii nga xam ne moom la Yàlla teg ci àdduna bi muy coronavirus bii moo teereen ñu dajale mbooloo mi, woo àdduna bépp, dikk na leen nii lañ koy defee, nañ ko daan defee. Waaye nag nun yoonu murit ndigal rek la ñuy déglu. Yoonu murit ci ndigal la sosoo te ci ndigal lay demit ba àddunay tukki, ci ndigal lay dox. Bi bis bi jubsee, sëñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Fàllu nga xam ne mooy sun buntu ci Sëriñ Touba, ndax nun rek sëñ Fàllu mooy sun buntu sëñ Touba, ndax sun maam ak sëñ Fàllu bokk lépp te dañoo dajale waan njaboot gépp jébbal ko sëñ Fàllu. Bi mu jubsee ma dem ci moom laaj ko ba xam nan la ñuy def. Ndigal lii la joxe mooy la fomm màggalu Poroxaan, fomm màggalu Kastu Rajab, fomm màggalu Daaru Muxti, du fi bàyyi genn màggal. Kon buñ demee nañ ko màggal ci dëppale ko ak jàng fa alxuraan, jàng fa ay xasida te bañ faa dajale am mbooloo. Lii la nu sëriñ bi digal. Moo tax ren ñu fas yéene koo defee noonu ngir wéradi gi am ci àdduna bi ba genn màggal, mbooleem rajo bu ubbi dañ naan suñ màggal ga dàq nañ ko ba jëmmi jamono. Biñ ci amee ndigal lii nag moo tax tey jii daayira yi daje woon fi doon jébbale seen addiya, ñu fas yéene leen ko defal ci jumaa ji ngeen jàkkaar loolu. Jumaa ji nag sëñ Maxtaar Sylla mu soxna Marema Kunta Mbàkke moom sëñ Touba moo ko fi taxawal. Sëñ Maxtaar bi mu ko fi taxawal, jaayante ak liggéeyal maamam moo tax mu taxawal ko fi. Ndax dafa wax ne man de sama maama joxe sama tur keroog bi mu ganee jamono fii ci Daaru Marnaan gii ci kër sëñ Touba gi, fi la sëñ Maxtaar Sylla ganee jamono 1918. Bam ganee jamono bi bis bi dellu see, daa fekk ñuy ubbi jumaay njaareem ji. Sëñ Touba woote njaareem ne mboolem ku mën a ñëw na nga ko fekk njaareem. Sëñ Modou Moustapha ànd ak sëriñ Falilou dem njaareem ca xew-xew boobu sëñ Touba di woote ca mbirum jumaa ja. Bañ wëlbatikoo ba ñibbi si Touba, ñu jaar ci kër sëriñ Touba gi ci Daaru Marnaan, tudd sëñ Matar Sylla, sëñ Modou Moustapha tudd ko, tudde ko boppam. Ñu teg ca benn fan wala ñaar, sëñ Touba mel ni xelam dafa dem ca loola, mu laajte ana loola fu mujj. Ñu ne ko sëñ Modou Moustapha tudd na ko ba tudde ko boppam, fekk boobay doomi sëñ Touba gane na fi jamono ji ñuy wax sëñ Sayid. Sëñ Touba jóg dugg ca biir keesam gu tedd ga ca njaareem. Ab diir génn yor kayit woo xam ne ña nga ca bind: auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, al awalu maxtaar wa saani sahid. Ka njëkk a gane jamono ca ñaar ñooñee gane jamono ca Touba, ka njëkk a judd Maxtaar la suñu borom wax ne moom la tudd al Muxtaar, ki ci des sëñ Sahid la tudd, mooy sëñ Sahidu borom Touba. Jox ndaw la kayit woowee ne ko demal yóbbu ko Touba, jox ko sëñ Fallou, ne ko suñu borom nee na gan ñooñu gane jamono nii lañ tudd. Kon koo xam ne bi nga ganee jamono sëñ Touba dafa laaj saw tur suñu borom, suñu borom wax ko tur woo mu def ko ci aw kayit yot ko sëñ Fallou Mbàkke ne ko nii lañ tudd. Loolu rek jar na taxawal jumaa ju toll nii. La ca topp, bi mu demee ba mat a jébbulu, ba matee dal alxuraan, Sëñ Tuubaa da koo jël dalalal ko boppam alxuraan. Fii ni Sëñ Tuubaa li ñuy wax li muy xat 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 teewut jàngum alxuraan moom ci faratay boppam la ko jàppee woon, ndax toolub Sëñ Tuubaa mooy alxuraan. Bi muy ne njaareem lu mu xat-xat am na donte ñaari gone wala ñett yoo xam ne nii bis bu set dana barkeelu jàngal leen dara ci alxuraan. Sëñ Matar Sylla sun bàyyi ca la bokkoon, ak ku ñuy wax sëñ Seex Njaay, mooy bàyyi Xaadim Njaay Kayaar mi wax ci Lamp FM. Ñoom ñaar Sëñ Tuubaa leen dalaloo benn bis ci jenn alluwa. Mu ne sama maam moo joxe sama tur, sama maama ma dalal alxuraan. Bi matee jébbulu itam dafa jébbulu ci Sëriñ Tuubaa ci njaareem, ndax soxna Mariama Kunta ndeyam 1922 la fi jóge, jóge na fi ba am 5 at Sëñ Tuubaa soog a ñibbi si Tuubaa. Sëñ Tuubaa woo soxna Awa Buso ne ko demal Tuubaa nga indil ma doomi soxna Mariama Kunta yooyu fii ci njaareem. Mu ànd ak ñoom ñëw njaareem, nekk njaareem, nekk njaareem, nekk njaareem, nekk njaareem ba sëñ bi dalal ko alxuraan. Mu nekk njaareem ba benn bis maam Cheikh Rafal ñëw di siyaar si Sëriñ Tuubaa ci njaareem. Booba maam Cheikh Rafal day def buy siyaare si mbooleem lu mu am ci lu baax loo xam ne jàpp na ne lii Sëñ Tuubaa ko yeyoo rek du ko bàyyi këram. Ramassé bagage am yëpp ñëw, coow leeg yi fi xumb lool ci penc mi. Sëñ Matar Sylla suñ bàyyi di gone gu tuuti dawee ci biir kër jigéen ñi dikk di seetaan si mbooloo mi xumbaay bi. Maam Cheikh Rafal di ko xool bu mu yàgg mu mel ni lu ko xam ci baatin, ne ko ndongo li noo tudd? Mu ne ko Matar Sylla. Mu ne ko xaa soxna Mariama Kuntaay sa waajur? Mu ne ko waaw. Maam Cheikh Rafal lamb jibaam ju tedd ja génn ci ab dërëm boo xam ne aw këyit la wuñ bind darxamuka yarxamuka penku soowu jant fii kulli makkaadin. Ne ko jabb dërëm ba, ne ko lii de sa addiyee maam la. Sëñ Matar Sylla jël dërëm ba xool ko di gone rek daal di fëx wuti kër jigéen ñi ngir dénk ko maam Awa Buso ngir mu téyel ko ko. Bi mu dawee bay dugg ci biir kër jigéen ñi daje fa ak beneen maamam boo xam ne soxna Fat Sylla Libaas la tudd, mooy way juru soxna mooy Mbàkke moom borom Touba. Mu ne ko Matar lan la? Mu ne ko maam am naa ab dërëm. Soxna moom i téye ca loxo ba ne ko nañ dem ca sa maam ma dimbale la, ndax sa bopp bu rëy bii ma ngi koy maamee, sa bopp bu rëy bii ku la dimbalewut doo jariñu. Nañ dem ci sa maam Xaadimul Mustafaa nga jox ko ko ba pare ne ko maam jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Kon soxna Fat Sylla Libaas dimbale na ko lool. Daana wax naan lu ma am ci sëñ Tuubaa rek sama maam soxna Fat Sylla laa ko. Lu mel ni tóoj lu mel nii lañ fekk sëriñ bi toog ci ak takkusaan. Bi ñu egsee mu ne ana lu mu doonoon? Soxna Fat Sylla Libaas ne ko Matar de daa am liggéey bu mu la bëgg a jébbal. Mu ne ko topp si. Mu topp si, sëñ Matar Sylla jël dërëm ba jox ko sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nangu dërëm bi ci loxoom bu tedd ba. Sëñ Tuubaa daawul laal xaalis. Loo ko jox lu mu bari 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 danaa la tegal foofu, te bu jógee ba romb ko dem waa kër gaa koy dajale, waaye sëñ Tuubaa loolu moom fàtte na ko, wan na ko ginnaaw. Waaye sëtam bu tuuti bii nga xam ne xamagul dara yor ab dërëm dikk di jébbalu ci moom, man de li ma jàpp mooy looloo tax mu jël dërëm bi téye ko ci loxoom. Bi mu noppee jël dërëm bi jox ko soxna Fat Sylla Libaas ne ko dem leen ngeen jëndale ma ci koppi xular te ñëw. Ay koppi ban la yu ma xam dañ ko daan tabax mu rafet lool, ñu defar ko, sëñ bi daana jëfandikoo yu mel noonu. Fekk booba ku ñuy wax sëñ Mor Jaxate moom la maam Cheikh Anta mii ubbil ab bitik ci njaareem, ne ko mbooleem ku bokkati ci kër sëñ bi bu dikkee lu mu soxla rek nañ ko ko jox, loo ci teg nga soog ko cee teg. Ndax boobu bëggul waa kër sëñ bi di dem ci biir dëkk ba ca teeru ya di fa jënde ji dara. Moo tax mu ubbi bitik ba jox ko ku ñuy wax sëñ Mor Jaxate. Bi ko sëñ Mor Jaxate joxe kopp yi defar ko ba mu baax, soxna Fat Sylla àndaat ak sëñ Matar Sylla dikk fekk fa sëriñ bi toogoon, ñu fekk fa sëñ bi. Bi egsee soxna Fat Sylla jël kopp yi jox ko sëñ Matar Sylla ne ko am joxal sa maam. Nee na mu topp si jox sëñ bi kopp yi, sëñ bi teg ko ci suuf ne ko Matar waxal li nga gën a bëgg ma defal la ko. Ñëpp xam ne sëñ Tuubaa daana wax loolu koo xam ne gërëm na ko. Maam Cheikh Anta ba mu ne ko loo bëgg wax ko ma defal ko la ko, dana ko dërëm a ngërëm laa bëgg. Waaye ku dem Daaru Salaam xam ne dërëm a ngërëm a nga fa. Sëñ Matar Sylla mi di sët bu tuuti, sëñ Tuubaa ne ko waxal li nga gën a bëgg ma defal la ko. Ndekete sëriñ Tuubaa baat bi day riir ba ni sëñ Saliou doon waxee daanaka noonu lay waxee, li muy wax lu bari doo ko ci xam. Sëñ Matar ne ko man de maam li ngay wax xamu ko. Mu ne ko waxal li nga gën a bëgg ma defal la ko. Bu ñaareel bi mu ne ko maam li ngay wax xamu ko. Mu ne ko topp si. Mu topp si ba sës rëkk ci sëriñ bi, sëñ bi téye ci ñaari noppi ne ko Matar damaa wax ne li nga gën a bëgg wax ko ma defal la ko. Ndekete li ko sëriñ Tuubaa laaj moo koy saat li nga xam ne nii moom la sëñ Matar Sylla war a tontu. Gone gu ndaw gu xamagul dara nekk njaareem, sëñ Tuubaa bëggul lu dul Tuubaa ci àdduna. Bi mu ne ko Matar damaa wax ne waxal li nga gën a bëgg ma defal la ko, ne ko man de maam dem dëkki Tuubaa laa bëgg. Te booba ña nga njaareem. Waaye ba mu ne sëñ Tuubaa man de maam dem dëkki Tuubaa laa bëgg ak ba leen sëñ bi di romb benn la. Sëñ Tuubaa daana daanu jël, ndax daanu jël mënta weesu toog fenn ñu wax la dara nga ne bëri rek jóg dem. Bi sëñ bi jógee dem ba dugg ca kees ga tëju fa, sëñ Matar nee na mag ña fa toogoon ñi ngi naa soxna Fat Sylla Libaas gone yu ndaw yi waroo leen fi woon a indi ba ñuy wax njaaxo bi toll nii, ndax xamuñ lu tax sëñ bi jóg.
Ndeket sëñ bi lu dul Yàlla ak yonent bi, Touba képp la Sëriñ Touba bëgg ci àdduna, ndax jaayante na ko ba sëriñ ba Yàlla fayee ko ko. Sëtam bu tuuti bii amagut at, yor at yu néew, ne ko: "Maam, dem dëkki Touba laa bëgg." Sëñ bi toog diir bu yàgg ci biir kees ga, dellu si waat toog fi mu toogoon. Xam nga sëñ bi lu sëñ Touba doon baamu, ndax moos bëgg gii ma bëgg Touba, ndekete gone yu tuuti yeeg picc yi xam nañ ko. Ndax moos bëgg gii ma bëgg Touba, ndekete gone yu tuuti yi ak picc yi xam nañ ko. Kon Touba gii, képp ku fi nekk di fi def loo xam ne dëppoowut ak lu Sëriñ Touba gën a gërëm, sëñ Touba moo la fi génneel boppam. Ndax fii pàkk bu sell la, pàkk bu laab la, pàkk bu tedd la, pàkk buñ doon jaay la. Sëriñ Touba képp a taxaw am njëg yi jënd ko. Ndax moos bëgg gii ma bëgg Touba, ndekete gone yu tuuti yeeg picc yi xam nañ ko. Matar, defal naa la sa bëgg Touba gii. Moo tax bi mu jotee ci barab bii, jumaa jii mu fiy taxawal, danaa fi defal sama maam jumaa joo xam ne néew ma kenn mësu koo def de, waaye surtout sëñ Touba moom maa koy njëkk a def fii ci Touba. Dem nattulu mboolem jumaa yi nekk Touba ak mboolem jumaa yi ko wër, ñu wax ko mu nattulu jumaa ji. Daal ne danaa ko liggéey liggéey boo xam ne fii ak 100 at lu ci waaye di defati mooy da ngay dindi peinture bi wala karo yi, waaye du doon lu ñuy toj di tabaxaat. Nekk ci ba am ci ndam lu toll nii, ba liggéey bi toll fii. Kon sëñ bi, fii ngeen ñëw seeni mbokk lañ, fii ngeen ñëw seeni dëkkandoo lañ, fii ngeen ñëw ay taalibey Sëriñ Tuubaa jëfe ndigal lañ. Kon yéen waa Daaru Rahman TV, su ngeen dikkee fas yéenee leeral, feeñal rek lenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak fañ nekk ak lañ fa nekkee, nun di lii rek lañ nekkee fii, mooy jàng alxuraan di ko jàngale. Fas yéene itam jumaa ji nga xam ne moom la fi sëriñ bi tàmbale woon di sëñ Maxtaar Si la, ñu fas yéene ko àggale. Lépp lu Sëriñ Tuubaa di tere ci dëkk bi, ñu fas yéene, waxuma la di ci jaar sax, waaye dégg ko képp bëgguñ ko. Fas yéene nag lépp lu sëriñ bi digle kenn duñu ci man. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di leen balu àq, di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.